Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi amaat mbégte di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di toogaat ci kanam Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikhul Xadim. Ñuy ñaan Serigne Touba Xaadimu Rasul mu ñaanal ñi ci borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne lu mu ko ñaan mu may ko. Yàlla dëgëral taxawaayam bi te yàggal ko fi lool, ba bépp naal bu mu naalal Serigne Touba mu àggale ko te ñu ànd koog moom. Ñu toogaat ci kanamam nag, mu joxaat kaddu rakkam ji nga xam ne ab taalibe me toog ci wetam, kaddu yum fas yéene yëkkati jëme ko ci jullit yëpp, rawatina taalibey Serigne Touba yi. Kon ni ñuy def, ñun ñëpp ñu maase déglu Cheikh Mahamadul Bachir moom Sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy wax ci kaddu Cheikh Mahamadul Muntaxa. Ñun ñëpp ñu maase déglu ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul am li tarixatil muridiya, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñi dellusiwaat fii ci ndigalam, fas yéene jottali kàddu yi nga xam ne moo ñu ko sant ngir ñu jottali ko bokki jullit yi ak bokki taalib yi. La ci jiitu nag mooy di sant Yàlla, di sant Serigne Touba, di sant itam njabootu Serigne Touba gi nga xam ne daa joxe woon ndigal ci liggéeyam bii nga xam ne da ko ñor lool, doon ko tàmbali, yëgaloon leen ko, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ko moom na mu ko santaane woon. Kon mi ngi sant ñëpp, di sant bokk yi, di sant taalibe Serigne Touba yi, di sant mboolem bokk jullit yi nga xam ne ñëwoon nañ ci teew ci bis bi nga xam ne ca la doon tàmbali liggéeyam bu mag bi nga xam ne Serigne Touba moo ko naaloon, waxoon ne bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kamadu. Loolu nag kon nee na la leen ci waroon def ngeen ko. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di ñaan ci Yàlla ci barke Serigne Touba mi nga xam ne li ngeen def lépp jëmm ma tax ngeen wuyu ko, kenn ku ci ne lam ci doon yaakaar yàlla na ci dajeeg lu kawe njortam ci barke Serigne Touba. Di dellusiwaat fii nag, di am ay kàddu yoo xam ne da ko jëmalewaat ci bokki taalibe yëpp, di bokki taalibe murid yi ak mboolem bokki jullit yi. Loola nag mooy xeexoo bii nga xam ne mooy bëgg am, di yoon wi nga xam ne moo dox diggante Thiès ak Touba, ñu tuddee ko Ila Touba. Sëriñ bi nag di digal taalibe yëpp, képp koo xam ne mën na ko mu ñëw teewe ci bis boobu, ndax nee na kat na ñëpp xam ne loolu njariñul Sénégal gépp la. Waaye itam ki nga xam ne moo ko fi def di président de la République Macky Sall, bu koy def itam dàkk lu neex bëggu Serigne Touba ak dàkk njariñu dëkk bi moo tax mu def ko fi. Kon nag nee na na ñëpp maase xamee ko noonu, xam ne njariñu dëkk bi la. Kon nag nee na mi ngi koy digal ñëpp, di xam ne bis la boo xam ne ñor na ko. Kon mi ngi koy digal taalibe bi yëpp, képp koo xam ne mën nga ko nga ñëw ci teewe ge ubbite googu, ndax liggéey bi kat ku ne xam na bi mu tàmbalee. Yàlla dogal na Cheikh Sidi Muxtaar moo demoon tege xeer wa, ba mu tegee xeer wa ñaan ci jox ko ndigal moom mii tey, waxoon ko ne ko na dem teewal ko ci jataay ba, ma waxal ko ci turam, ñu tàmbali liggéey ba. Kon bu suñ borom dogalee liggéey ba mu ñaan ci ba Yàlla def ñaan nga sotti tey jii, ndax Serigne Touba lu mu junj rek wane na ne lu ko suñ borom may la ba noppi, ndax lépp lu mu tegoon bëtam la. Lii nga xam ne moo am ci dëkk bi itam moo ko ñaanoon suñ borom, wax ne waj bu lahal xayra minal jihaati as-sitti wak fiha anil afati. Kon xéewal yi nga xam ne moo wàcc tey ci dëkk bi, Serigne Touba da ko fàggoon. Waxoon itam ne yaquudu lii manaafi'al buldaani xatti bila asamina abdaani. Kon fu njariñ mën a nekk ci àdduna rek, Serigne Touba fàggul na ko waa dëkk bi. Loola waral lii di ab bëgg am ni tey ci njariñ yooyu la bokk. Bokk na ci itam ci histoire le 18 mars 1931 bi nga xamee ne raay bi noppi na te gouverneur général nekkoon fi, départ saxaar gi départ woon Rufisque Ñëw ba agsi Njaareem, fekk fa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir ak ku ñu wax Chérif Abdullah wuldu Cheikh Sidiya, ñu ànd Njaareem ba agsi fii Touba, mu ubbi saxaar yi. Kon lii itam ci biir lool rek la tàbbiwaat. Ku ne xam na ne itam Cheikh Mouhamadou Fadel, bi nga xamee ne liggéey nañ godoro yi nga xam ne moo bàyyi ko woon Thiès ba agsi Touba ci 1961, moom itam nii la ko santaane woon, inauguré ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam 1970, bi nga xamee ne marché Ocass bi noppi na, dafa waxoon ne képp ko yaakaar Sëriñ Tuubaa ku ne na ñëw, ndax liñ fi jëf Sëriñ Tuubaa lañ ko jëfal, te ki fii ñëw itam ganu Sëriñ Tuubaa la. Kon nag sëriñ bi jeexeet yooyu la topp. Cheikh Saliou Mbacké itam, ku ne xam na ne bi nga xamee ne police bii ñu doon def ci Jannatul Ma'wa noppi na, moom itam noonu la ko diglee woon. Naka noonu itam bi nga xamee ne Cheikh Saliou Mbacké bàyyi ko na fi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fat wuutu ko ci jataay bi, noonu la ko wéyale ba nga xam ne Cheikh Sidi Moussa agsi na, ba moom itam wéyalaat loolu ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mii fi nekk tey, yàlla na ko fi Yàlla yàgg lool tam ànd ak wér, ba noonu ko kilifa bi jëkk daan defee, mooy itam mu fas yéene ko doxale noonu. Kon loolu day yoonu mu fi ba fekk kilifa mu jëkkee daa ko def, loolee képp lay fàttaliwaat bokk jullit di ko fokk fàttali bokk taalibe yi, képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko nga ñëw teew ci bis boobu yi ngir sant la ko Yàlla, sant la ko Serigne Touba ci xéewal googu yi nga xam ne ci jiiti réew mi def na ko fi te defal ko Serigne Touba, te moom mu fi Serigne Touba war koo seere ngir ñëpp dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf bokki jullit yi, jërëjëf itam bokki taalibe yi. Kaddu yaa ngi noonu bàyyee ko ci Serigne Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu jëm ci nag ubbi autoroute bi nga xam ne moom la ñu wooyee Ila Touba, mu war a nekk alxames 20 fan ci weeru décembre bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Ñu ngi koy ubbee nag fa autoroute ba jeexee ca yoonu Touba Fall wa. Rendez-vous ba itam 3 heures ci bëccëg lay doon. Kon sëriñ bi nee na mbooleem ñi dëkkee Touba ak li ko wër, taalibe sëriñ Touba ak ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew, fu waaye mën a ne te mën a ñëw si, sëriñ bi nee na nga ñëw fekke si ko loolu nga xam ne moom la ñu ubbi. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii mooy woote bi. Noo ngi ñaan nag àgg ci bis ba ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci am ci ngërëmul Cheikh Mouhamadul Mountakha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.